Yi pour renouvellement wu regroupement des chauffeurs, campagne bi ubbi na démb nag. Ki nga xamante ne nii mooy le candidat Ndëri am na benn soutien de taille mu Ousmane bu Gàppo, nekkoon ci ki nga xamante nii mooy Ibra Dia Fall, jot kaa jàppale toll ci 15 at. Ousmane bu Gàppo moom moo ngi waral li tax mu tànn fi mu ne nii ki nga xamante nii mooy Ndëri Bey.
Di nuyu kilifa yi fi daje yëpp nag. Tey bés bi moom, yaakaar naa ne dafa ala daw me comme ni ngeen ko waxee. Xam naa wax ji sax du gudd ndax du mën a gudd. Kàddu yi fi jot a jaar yëpp, déglu nañ leen, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Buñ duggee ci lim sax dañ dul motal, waaye dañuy njëkke rek ci sant le président sortant muy Alaaji Serigne Sall. Ñu ngi koy sant bu baax ci grandeur bi nga xam ne wone na ko, jiite regroupement bi, def ci ñetti mandat muy 15 at. Mu taxaw ne mbool ñi toppoon ci sama ginnaaw yàpp naa ne am na ñoo xam ne war nañoo jël le relève, kon man damay dem noppalu ji, bàyyi leen ak ñu continuer. Kon loolu acte de grandeur la boo xam ne ñu ngi koy saluer, ñu ngi koy jaajëfal ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Buñ jógee ci loolu, mu tegal ñu koo xamante ne ni muy le président Nderi Bey, mu toppoon ci moom, nekkoon premier vice président. Mu ñu xam ko nag, xam boo xamante ne ni xamuñu ci moom dara loo xam ne loo xamante ne ni maanaam dinañu am doute ci moom. Kon président, ñu ngi lay sant. Ànd bii ñu fas yéene ànd ak yow, dañ cee jël engagement, waxtaan ci ak ñi ñu ci war a waxtaanal ñëpp, fas yéene ànd ak yow nag sans condition, jàppale la ba le soir di 28, incha Allah rabbi, Yàlla may la ndam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla may mu jig mboolem ahlu transport. Bu ñu jógee ci loolu, kàddu yi fa jot a jaar yëpp, xam naa ne am na ci yoo xam ne dinaa ci ñëw, parce que wax nañ ci élection. Élection doo naagu, nañu gën a takkaat ndigg yi te xam ne élection moom ci lañ jëm. Kon war nañoo fexe ba, comme ni ko Jibi Ngom waxee, fichier bi maîtriser ngeen ko bu baax, fexe ba képp koo xamante ne nii bés boobu war ngaa voter si, ñu fexe ba nga ñëw voter. Loolu lu am solo la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant nag responsable yi fi teew yëpp. Xaadim Ngom, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla defal la jàmm. Sama rakk nga, mënuma wax ci yow. Yaakaar naa ànd bi yàgg na te dara mosul ñaaw. Jibi Ngom, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak mboolem ñi nga xamante ne nii àndoon nañ am fu ñu nekkoon. Loolu il faut ma ñëw ci parce que dafa mot a leeral. Yàlla dafa dogal ma am ku ma àndaloon, ñu ànd depuis 15 at. 2014 ñu dem élection, Yàlla mayuñu ndam. Ñu toog, mu am lu ñu promettre, xamal ñu ne ah, ñun kat jamono jii ñu toll nii, li nga xam ne moom la ñu am yéene kat mooy bu ñu demaatee beneen élection bii di ñëw, yéen ndaw ñi ngeen préparé wu, parce que man kat sama kattan, sama doole, sama âge, samay moyen permettre tuma vraiment may nekkaat candidat. Loolu yaakaar naa commencé woon nañ ci di ci liggéey, di ci waxtaan. Man nag damay nit koo xam ne am na yoo xam du ma ci anticiper. Waxtaan naa ci ak mbay lu bari, parce que dama ko ne man de bëgguma xëy xëy ne candidat la. Su may dem bay nekk candidat, mbooloo mooy ne yow yaay nekk candidat bi, parce que man ci démocrate laay dox te man loolu laa bëgg a wéye. Loolu biñ demee nag ba jamono ñëw, ñu ne ko war ngaa woote. Xëy na woote bi yéex na. Élection dem ba des 6 mois ci la doog a woote. Bi mu wootee, demandé na ñi nga xam ne ñoo fa teewoon, ne leen: man de li ma soxla woon mooy kat ngeen seet ki ngeen jiital. Mais fekk na ñun avant loolu waxtaan nañ ak moom, xamal ko ne xam nga nit da ngay dem a dem a dem ànd ak nit, ay nit ñu am ci yow cofeel ba lu xew ak lu mën a xew rek, bu même boo nee du ma bokk, dina am ñoo xam ne dinañ la ne ah, tee ngaa dem. Mais yow yaay xool sa bopp, ndax loo xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam Demba. Te loolu mu doon wax lépp feeñ na ci ay démarche am.
Bu loolu amee nag, am ay quelques personnes yoo xam ne dañ ko ne: "Ah, yow kat, buñ sañoon yaay nekk candidat." Mu ne kon naa jéem. Jour boobu yaakaar na am na ay départ. Man ma ne tekk rek di ko déglu, parce que man toujours damay jël sama temps ba nga xamante ne ni su ma demee booy décrocher, su ma ko tegee ci taabal bi, ñëpp dinañ xam ne lii ak lii ak lii moo tax kenn du ma mën a jam. Biñ demee ba ci biir, gis naa ay démarches yoo xamante ni dalatul sama xel, parce que suñu demee ba xañ ñu, ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam pour ñu mën a taxaw laaj, ñu dem bay gis muy doxale noo xamante ne ni ñun ci suñu wàllu bopp ñu ngi yaakaar ne xëy na moom am na yeneen tànk yu muy dox ngir am xëy na fu mu dem. Loolu lépp ñu gis ko. Loolu bokk na ci li tax aussi vraiment ñun tamit suñu xel dalatul ci moom. Yàlla dogal na nag booba la ñu jël suñuy responsabilité, ginnaaw bi nga xam ne waxtaan nañ ci ak suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy militant, parce que dafa am ñu topp ci suñu ginnaaw, ndax nit ki nag da ngay moom lii, ñeneen ñi moom lii. Bi loolu amee nag, ci ngeen ma sollicité, waxtaan ci ak man. Mënuma ne yow wala kii, ñëpp ñu baree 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 bare. Waaw, ma ne leen incha Allah rabbi, bu ma waxtaanee ak ñi ma war a waxtaanal, dinaa revenir ci yéen. Waxtaan naa ci ak le président Serigne ak ñu baree baree bare. Loolu nag bi amee, ci laa jël samay responsabilité, invité leen sama kër, ngeen def délégation bu am solo ñëw sama kër, ñu toog waxtaan. Li ngeen wax moom laa leen wax, dinaa leen jàppale sans condition. Bëgguma aussi ngeen taxaw fii naan Ousmane Bopp lii lañ la dig wala lii ak lii ak lii. Man yaakaar naa ci côté transport, wax ngeen ko, amul lu may lu ngeen di présenté ci man ci côté boobu noonu, parce que jàpp naa ne kenn dootuma présenté ci Sénégal ci transport. Te li may wax rek mooy nit ku nekk foo nekk rek am na loo xamante ne nii yaa ko fa mën a yóbbu. Man dama dund transport, bëgg transport ci sama xol, te ma jàpp ne Njaareem su ma sañoon moo fiy gën. Yàgg naa ko wax. Yor ngeen regroupement beeg 20 ans, 15 ans, xëy na mosuñu ànd, mais nag mosuñoo ñaawoo itam. Dama leen di xamal fii ci jataay bi, la ma doon bañ démb ak barki démb moom lay bañ suba. Muy lan? Injustice. Muy lan? Muy fexe ba rëq-rëq yi nga xam ne am na ci gare routière bi, yu ci bari am na ci yoo xam ne xam ngeen ko, xam naa ko, teg nañ ci suñu bët. Loolu nag waxtaan nañ ci, te jàpp naa ne li ngeen ma promettre mooy que ne lépp loo xamante ne nii lu ñu war a redresser la, dinañ toog ñu xool ko, fexe ba waxtaane ko, ñu fexe ba redresser ko, teg ko ci aw yoon. Li nga xam ne baax na, ñu fexe ba dëgëral ko ba nga xamante ne nii ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Loolu jàpp naa ne vraiment déggoo nañ ci condition yooyu noonu. Beneen bi ci topp, man dama amoon yéene ci regroupement wu Diourbel. Yéene boobu nag moom laa continuer di am ba léegi. Wax ngeen ko ci seen biir wax, ànduma ak yéen ngir tabax benn base suba, parce que suba suba Yàlla sunu borom la. Man li may ñor mooy fas yéene ànd ak yéen ngir mu baax. Beneen bi ci topp, yéene bi ma amoon mooy man dama amoon programme boo xamante ni dama ko tënkoon. Xëy na bu ñu àggee assemblée dina lépp dina gën a leer. Programme boobu dafa méngoo ak yow sa programme, parce que dafa am loo xam ne man dama ko gëm. Man dama bëgg toujours di wax ci programme, parce que dafa am lu bari loo xam ne waxtaanee nañ ko, nga lal ko ci sa programme ngir jubanti regroupement bi, mu méngoo ak man li ma xamante ni tënkoon naa ko. Loolu moo tax suñu ànd yomb. Mais bu waroo woon rek, xëy na mën na am discussion, maanaam non, boo defee nii wala bu ma defee nii wala boo defee nii. Mais heureusement sama programme bi ma tënkoon man dafa méngoo ak yow sa programme, te ma jàpp ne mooy njëriñu regroupement wu Diourbel. Te incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, yóbbu ñu ci jàmm. Di sant mboolem ñi nga xam ne daje nañ fi bu yéene bi nga xam ne am nañ ko ci transport, Yàlla mottali ko, ndax ñun Njaareem lañ am, bu ñu sañoon Njaareem moo fi gën. Wallaahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Doon loo xamante ni nag candidat bi lu mu rafetlu lool la. Nee na kii di Ousmane doo ñu gën a gore, lépp loo ñu lebal nañ la ko fay.
Sant bu baax Parce que comme ni ko ñëpp waxee rek, noonu laa koy waxee, mooy mbir mi yàgg na, waxtaan yi yàgg na, mais loo gis xëy na dafay am benn app boo xam ne bu fa àggee rek suñu borom indi ko. Ousmane aussi nekk nit ku dal, nekk nit ku teey, comme ni ko ñëpp waxee ci transport. Ousmane kenn mënul wax ci transport te doo ko si boole, muy fii si région de Diourbel ak si région de Sénégal gépp, partout ñëpp xam Ousmane boobu. Yàlla suturaal nañu it Ousmane keroog bi ñu waxtaanee ba déggoo mu def déclaration boobu, région Sénégal yëpp, président regroupement yi ëpp yëpp woote na ma téléphone, félicité ma, félicité Ousmane. Loolu nag li ko waral mooy xam ngëm-ngëmam ak bëgg-bëggam ak lim xam ci transport. Kon Ousmane, def nga lu rëy, mais ku def lu rëy di nga am lu rëy. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant sa soxna yi ak sa famille yëpp, waa kër gi yëpp, jigéen ñi ñoom it foo ñu tudd leen, parce que mel na ni def nañ yëfi mboobeen ba ñu ngi ko bàyyi ci kër gi. Kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne comme ni ñu ko waxee, regroupement de chauffeurs muy Focus 2024, ki njëkk a dugg ak ki mujj a dugg ñëpp ñoo yem, même point égalité. Ku ñëw ci kër gi rek mel na ni yow yaa jiitu. Te ñu ànd àndub gor, ànd àndub dëggu. Gis nga keroog bi ma posé candidat ba ñu nangul ma ko, chauffeur yi yor seeni oto, muy chauffeur yi ne si gare routière bi, dañu dajaloo waxtaan, bind benn liste 50 personnes yoo xam ay transporteur la, moom seeni oto. Ñu woo ma, ñu bokk waxtaan, ñu ne président dañ laa bëgg a jàppale ci élection yii, lépp luñ ciy def ñun ñoo koy def, départ ba fin. Mais là loolu day loolee lu rëy la. Ñu ne ma danañ dajaloo chaque fin de mois, danañ cotiser kenn ku ne 10 000 francs. Loolu boo ko xoolee 500 000 lay doon par mois. Ñu ubbi benn compte di ko fa verser, di ko fa verser, ba kere bi ñuy jaay carte yi, yaakaar naa ne kere bi ñu demee génn compte bi génn nañ 6 millions quelque. Kon ñii nit ñu baax lan, ay nit ñu gore lan. Ma jóge fa ñu jaay ko ba mu jeex, xaalis bi jeex, ñu ne xaalis bi jeex na te carte yi il faut ñu jëndi carte. Ñi génne waat 200 000, ñi génne 150 000, kenn ku ne lu waay am ba ñu jaay parce que 11 millions quelque ci carte yoo xaye ñoom ñoo ko jënd. Kon ma amel naa leen njukkal, amel naa leen cant goo xaye xaw ma fu ma commencé, mais xaw ma fan la yem. Tiset yi Ahmed doon junj léegi, keroog bi ñu ko waxee ñu ne tiset yi dafa am ko dugg ci groupe bi wax de tiset yi ñun ñoo koy jënd, lu waay am na dugal, tiset yi man na ba tiset yi su ma juumul ñëw na tey. Kon man ñoom lebal nan ma loo xam ne ni mënu ma ko fay. Di sant nag taximaan yi, di leen beral cant, muy taximaan yi Jurbel yi, il faut ma sant leen, gërëm leen, parce que ñoom ni ñu duggee ci élection yi mosuñu koo def ci benn élection. Yéen ñëpp xam ngeen dëkk bi, yéen ñëpp, ñun ñëpp xamante nan. Kere ba ñu joxe seen kàddu, muy ñoom Xaadim mii, ñoom Ngañ Sekk, mënu ma lim, su ma limee du ma jum, mais dama dul matal. Mais ñoom taximaan yi soo noir yi, Yàlla laa leen di bàyyil, parce que li ñu war a def lépp ñu ngi koy def, li ñu war a wax lépp ñu ngi koy wax, fu ñu war a dem ñu ngi fay dem, taal seen oto, ñu ngi campagne, ñu ngi jox seen alal te yëguma ko sax, ngir lan bëgg rek ñu falu. Mais li ñu yaakaar ju ñu am, Yàlla bu ko suñu borom tas. Yaakaar ju ñu am te it bu ñu ko suñu borom joxee, transport Njaareem dana sensé. Am nañ ci yaakaar parce que am nañ ay programme, am nañ ay projet yoo xam ne buñ ci àndee waxtaan ci rek mën nañu jógee fii ñu ne nekk feneen. Kon maa ngi yemale foofu samay kàddu di wax ne Ousmane, cant gi ma la gi ma am, maam sama xol sedd na sedd goo xam ne daal li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax. Yàlla mi mën a fay, Yàlla na la fay ci barke Sëñ Tuubaa. Te seq nga ko ay gor, da nga xam ne duñ la fàtte benn yoon. Lépp lu ñuy def bu ñu ko suñu borom joxee danañ ko ànd ak yow, lépp lu ñuy wax bu soob Yàlla danañ ko ànd ak yow ak képp ku fi ñëw tey nag. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Di leen indiloon ci waajtaay yi nga xamante ni mooy élection wu renouvellement wu instance regroupement des chauffeurs bi nga xamante ni Serigne Sall moo ko jiitee, mais teg na lenge yi bokkaat ci jongante bi di ñëw nga xamante ni moo ngi am le 28 septembre bii ci Diourbel. Jongante bi war a nekk ci diggante Ndëri Bay ak ki nga xamante ni mooy Ibra Dia Fall ak ki nga xamante ni mooy Abdou Fall. Di leen jox dox daje ci yeneen bataaxal. Jërë ngeen jëf.